Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wér te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel.
Noo ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo dig yool bu rëy képp koo xam ne mi ngi sàmm kóllëre te di ko wattu, waaye moo tëkku tëkku gu tar, dig mbugal mu tar képp koo xam ne day sànk kóllëre guñ ko dénkoon. Noo ngi seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, moom dong mooy buur te amul kenn kuy bokk ak moom nguuram gi. Di seede ne Sayyiduna Muhammad jaamub Yàlla la te ndawul Yàlla la. Soññee na lool moom Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci jooxe kóolute, waaye wattandiku loona bu baax a baax li ñuy tudde ak wor. Yàlla ko Yàlla dolli xéwal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay ñoñam ak i saxaabaam te dolli leen a musal. Ginnaaw loolu, noo ngi leen di fàttali, di fàttali sunu bopp waxi sunu Borom subhanahu wa taala ci Suratul Hashr, aaya 18 ak aaya 19, ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, na ngeen ragal Yàlla, te bakkan bu nekk nay xool li muy jiitalal boppam ëllëg ci ay jëf yu baax. Baatu ëllëg nag la wax. Dañuy wax ne yawmal qiyaamati dañ koy tudde ëllëg gadan li qurbi majiihi, ngir jegeg dikkam. Yawmal qiyaam lu jege la. Moo tax suñu Borom nee na bakkan bu nekk nay xool bu baax a baax ak di bàyyi xel la muy jiitalal boppam ëllëg ci ay jëf yu baax. Ëllëg la wax. Kon yawmal qiyaam nañ bàyyi xel ne lu soriwut la, lu soriwut la. Kon lépp lu nit di def na ca seet Yàlla. Daa tey teg ne na ngeen ragal Yàlla. Kon fedd li na la mu waxoon, wattaqullah, te xam ne lépp lu ngeen def ak lépp lu ngeen di nasaka fexe, Yàlla xam na ko ba teg. Inna Allaha xabirum bima taamaluun. Ya ayuha alladina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat li gad wattaqullaha inna Allaha xabirum bima taamaluun. Daa tey teg ne bu leen mel ni ñi nga xam ne dañoo fàtte Yàlla ci seeni jëfin, ba mel na ni bàyyeetum xel seen Boroom ngir lu leen neex def, ba Yàlla fàtteloo leen seen bopp, fàtteloo leen cër bi nga xam ne seeni bakkan am na ko ci ñoom. Bu leen mel ni ñooña mukk, ndax ñooña kat ñooy kàccoor yi. Wala takunu kalladina nasu llaha fa ansahumu anfusahum ulaika humul fasiqun. Bokk yi, ñaari aaya yi réew mi soxla na lool fii tolluwaay yi toll, soxla na lool ñu settantalaat ko te taxaw ci bu baax a baax a baax. Bu ko defee, tomb bi ñuy waxtaane tey mooy sàmm kóolute, sàmm kóolute, hifzul amaana. Lu jiitu loolu, ñoo ngi ndokkeel bokki jullit yi yépp ci weer wu tedd wii nga xam ne ci la nekk, di weeru Rajab. Mel na ni ngëneeli weer wi ak nin ci waroon a soññee, tolluwaayu réew mi tax na lu baree bari raw ñu ci, ngir waxtu yi ñu ko war a defee day mel ni day am lu taxaw sun kanam lu aji ci sun doxalinu àdduna, loo xam ne moom la nit ñi gën a mën a dégg wala moom la nit ñi gën a yàkkamti. Waaye ñu bàyyi xel ne weer wu tedd ci lañ nekk nii. Guddi gi nga xam ne moom lañ ci weesu barki démb, di guddi 27, di guddi Kazu Rajab, di guddi goo xam ne ci la sunu Borom rañaane woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ba ca Baytul Maqdis, yéege ko itam ba fa ko soob, xamal ko itam lam ko xamal, fa awxa ila abdihi ma awxa. Waaye ci guddi googu itam ci la Cheikh Muhammadul Fadil radiyallahu anhu feeñoon jamono, ñu doon ko fàttaliku ak di ko màggal ñaari ay bis ci ginnaaw wala ñaari fan ci ginnaaw. Ñuy ñaan sunu Borom lépp loo xam ne def nañ ko ci jaamu Yàlla, mu nangul nu ko te ñu fekkewaat ko ay at yu bare bare bare. Bu ko defee nag, tomb bii ñuy waxtaane di sàmm kóllëre, di sàmm kóolute, sunu Boroom digal nañu ko ay yoon ci Alquranul Karim. Boo demee ci Suratul Baqara, aaya 100, aaya 283, ma ngi cay wax ne bu ñenn ci yéen wóoloo ñenn ba dénk leen Dara wala ñu teg ci seeni loxo loo xam ne dañ ko faa tayle wala ñu dénkaane ko fa, ñooñee nañ fexe ba delloo kóllëre googi wala kóolite googi nga xam ne moom lañ leen dénkoon, te ragal Yàlla seen Borom subhanahu wa taala. Fa in amina baadukum baadan falyuwaddi alladi tumina amanatahu walyattaqi llaha rabba. Walyattaqi llaha rabba, nañ ragal moom mi nga xam ne moom lañ dénk kóolute gi, na ragal Yàlla ci buy delloo loolee ñu ko dénkoon, mu delloo ko ci anam goo xam ne gu rafet a rafet la. Mbokk yi, xam naa ne tey xutba bi, li ñu njëkk a bàyyiloo xel ñi koy déglu mooy nun politigun, politigaanun, bokkun ci benn parti, amun benn carte buy wane ne ci parti sàngam lañ bokk. Waaye nag bu wax dëgg jotee, dinañ wax dëgg. Ku ne xam na ne Sénégal moom mayuñ ko kenn, abaluñ ko kenn, saraxuñ ko kenn, dañ koo dénkaane. Dañ koo dénkaane. Dafa am ay loxo yoo xam ne ci lan ko teg. Biñ koy teg ci loxo yooyu itam, dañoo def loterie, loolu mooy élection. Xool li ëpp ci Sénégalais yi, kañ wax ne moom la ñuy dénk réew mi, ñu jox ko ko, dénk ko ko. Bañ nañ ko sax ba sunu langue noonu lañ koy waxee noonu, dénk réew mi, dañ koo dénkaane. Kon kin dénk réew mi na bàyyi xel ne fa in amina baadukum baadan falyuwaddi alladi tumina amanatahu walyattaqi llaha rabba. Réew mi nag, biñ koy dénkaane, kiñ ko dénk dañ ko waxoon ne ko li tàmbalee waxtu sàngam ba waxtu sàngam ci lan la ko dénk. Waxtu wa nga xam ne moom la ñu waxoon ne bu agsee fa la dénkaan li yam, dang ñuy delloowaat réew mi, ñu tànnaat keneen ku ñu neex, ñu dénkaat ko. Loolu, mbokk yi, leer na. Kon nañ dellu ci waxi sunu Borom subhanahu wa taala ci Suratul Baqara, di aaya boobu ma tudd léegi, di aaya 283. Waaye nga dem ci Suratul Nisa, aaya 58, sunu Borom ne: inna Allaha yaamurukum an tuwaddu lamaanaati ila ahliha. Yàlla mi ngi leen di digal yéen ñépp ngeen delloo kóolute yi ñi nga xam ne ñooy seeni borom, ñi leen ko dénkoon, na ngeen leen ko delloo ci anam gi leen ko Yàlla digalee, anam gi leen ko Yàlla sante, anam gi ko Yàlla gërëmee. Ak donte xeeti kóolute yi bari na, am na kóolute yoo xam ne suñ digganteeg suñ borom la, waaye nag am na kóolute yoo xam ne suñ digganteeg suñuy morom la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ab xadis bu wér boo xam ne Abu Daawud nettali na ko ak Tirmisi, ne yow jullit bi, na ngay delloo kóolute ki nga xam ne moo la wóolu woon, na nga ko delloowaat kóolute gam la dénkoon ba wóolu la teg ko ci say loxo, na nga ko ko delloowaat. Te ku lay wor sax, na nga fexe ba bu ko wor, bu fekkee ne melokaan ab jullit nekk na ci yow. Addil amaanata ila man itamanak wala taxun man xaanak. Bokki jullit yi, ñu xam ne lislaam dafa waral ci doomu aadama mu wattu am réewam, yoonal itam jihaad ngir défendre pas-pasam ak défendre réewam ak àqi réewam. Woote itam bu baax a baax ci wattu sa réew ci ay noonam, waaye woote itam bu baax a baax ci wattu sa réew ci képp koo xam ne da caa bëgg ab safaan wala mu bëgg ca loo xam ne day wuuteeg bëgg-bëggu waa réew ma. Bu ko defee nag, sunu réew mii di Sénégal, ngir ñu musal ko ci tar-tar ak xat-xat yi nga xam ne moom la ñuy dund fan yi ñu toll, te réew mépp yëgandoo ko. Li may wax nii, kum ci doon ci yéen bu taxawoon fii mën na ko waxee ni ma koy wax. Mel na ni ay bis ci ginnaaw, lu matul ay bis ci ginnaaw, ci waxtu wii temm rek, Sénégalais yépp am nañ ay naqari xol, wala lu ëpp ci Sénégal yi am nañ ay naqari xol. Ngir lan? Discours boo xam ne dañ koo dégg te fooguñ ko woon, mu bàyyi ko ci ki nga xam ne moom lañ dénk réew mi. Dénk lañ wax, moom lañ dénk réew mi ba waxtu sàngam. Mu mel ni nag, ci sama xalaatu bopp, damaa gis ne loolu nga xam ne ci la sukkandiku ba waxtu wan waxoon ne ci lañ ko dénk réew mi, bu jotee nañu ko joxaat, ñu tànnaat keneen ku ñu neex, ñu dénkaat ko ko. Lam sukkandiku ba randal waxtu woo wii, jaroon na ñu waxtaan ceeg waa réew mi yépp. Jaroon na sax lan defoon 2016, di ay wote yoo xam ne référendum lañ ko tudde, non wala oui. Jaroon na ko, jaroon na balaa le 25 février bii, ci diggante bi ñu organiser fi élection yoo xam ne Li koy tax a jug mooy ndax waa réew mi, peuple Sénégal, ndax d'accord nañ ci ñu randal élection yi wala d'accorduñ ci. Ñu xool ña ëpp ci waa réew mi, bu fekkee ne d'accord nañ ci, ñu xam ne ñi moom Sénégal kat, nga xam ne ñoo, maanaam Sénégal, citoyens yi ñoo ko moom, kenn moomu ko. Ñun waa Sénégal ñoo moom réew mi. Dañ koy dénkaane nag ngir loolu munta ñàkk. Waaye nag am na décision yoo xam ne jaadu na kin ko dénk, bu demee ba di ko jël, rawat na ci yenn tolluwaay yi, mu fexe ba gëstu, fexe ba waxtaan ak waa réew mi ba xam ànd nañ ci ñoom, ñi ëpp ci ñoom ànd nañ ci wala déet. Ak donte ñaari wàll yépp am nañu ca féete, waaye jàpp naa ne li ëpp ci waa réew mi, li ëpp ci waa Sénégal ànduñ ci ñu randal. Kon jaadu woon na ñu wote non wala oui ci 25 février 2024 bi, wala date ban wax ne ci lañ ko bëgg a yóbbu. Loolu sama gis-gisu bopp la. Waaye ngir xettali Sénégal ci tartar yii mu toll ci guddi yii, faaw ñu dellu ci laabire gi nga xam ne moom la Omar ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu doon jëmale ci kenn ci ay jaraafam, ba mu ko bindee ab leetar boo xam ne day sàkku ci moom mu jox ko alal joo xam ne da cay defare ab dëkkam. Ba Omar liiree leetar ba ba noppi, da ko bindaat beneen leetar ne ko: sa leetar bii day dégg naa li nga ci wax, li nga ci wax lépp itam ci jafe-jafe yi sa réew moom mii wala sa dëkk boobu bii ma la dénk, def la fa ngay sama ndaw foofa. Li nga ci wax ci jafe-jafe yoo xam ne dëkk booba ma ngi koy dund yépp, gis naa ko, dégg naa ko. Waaye nag saa yoo xamee ne jàng nga leetar bii ma lay bindaat, lenn rek laa lay digal ngir mën a xet li sa réew moom yi ci ay jafe-jafeem, sa dëkk boobu bii, ngir mën a jug ci jafe-jafe yooyu mu toll. Lenn rek laa la ciy dénk, mooy ak maandu. Fa xassinha bil adl. Bokk yi, ab dëkk, am réew, dara mënu koo ñoŋal lu dul ak maandu. Justice bu mat sëkk. Waaye injustice, réew mum dugg, réew mum tàbbi, ci yàqu rek ak ci daanu, ci nërmeelu ci la jëm. Bokk yi, drapeau Sénégal guddi yi ñu toll sëngéem na, sëngéem la def ngir ñàkk a maandu ak salfaañe boo xam ne salfaañe nañ ko ci lu teguwut fenn, ci jaay doole ñeel ñi nga xam ne ñooy peuple Sénégal. Kon buñ bëggee Sénégal ñoŋ, lenn rek moo ko mën a ñoŋal, mooy ak maandu. Mbeddi réew mi ak dëkk yeeg gox yeeg gox goxaan yi, lenn rek moo ko mën a setal, mooy ñu jële fi ak tooñ. Moo tax Omar ne ko: fa xassinha bil adl wa naqi turuqaha min azulm fa innahu marmatuha. Bokk yi, sànq kóllëre dafa bokk ci sànq kóolute, dafa bokk ci lii màndargaal ngëm Yàlla gu doyee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa amaanata liman laa imaana liman laa amaanata la, wala diina liman laa ahda la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku amul kóllëre amul imaan, amul ngëm Yàlla. Képp koo xam ne du matal li nga xam ne moom lañ ko dénk wala ñu dëlante koog moom, kooku amul diine. Bokk na nag ci wor yi gën a rëy ci xeeti wor yi, wor sam réew ci lan? Ngir sa intérêt bopp wala sa njariñul bopp wala sa njariñul aw nit. Yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimina.
Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wér te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé.